Maaleykum mbokku téléspectateur Diamo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen tiitaroo, di leen safoo. Xam ne mooy Diamo TV, ñu ñëwaat fii seen émission Diamo Show. Diamo Show nag tey mi ngi dalal benn tailleur bu mag bu nekk fii ci Madina Fall, muy Ousseynou Thiaw. Dañ koy jox micro bi mu nuyoo.
Salaamaaleykum waa Diamo TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kii ma dalal nga xam ne mooy Boss officiel. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa plateau bi ñëpp.
Kon ni ko Ousseynou waxee, Ousseynou yéen a ngi gis noonu, nuyoo na. Après nag ñu bëggoon mu dugg fi baree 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 ci wàllu métier, ñu xool ba xam fii la jàngee métier wala dafa génnoon jàngi métier mi. Yow fii nga jàngee métier wala da ngaa génn jàng?
Maa ngi ko jàngee Pire si sama benn ndijaay buñ naan Alioune Thiam.
Moo la jàngal lépp wala daa am lu mu def si yow rek nga ñëw fii gaay àggale ko wala daal?
Def na si man lépp, dagg ak ñaw ak lépp, jël mesure ni ngay dalalee client, lépp def na ko si man avant man.
Ah, yéen ko déggandoo, dégg nga li Ousseynou wax. Yéen ñiy jàngi métier, nee na patron lépp la def si moom, jàngal na ko ni ñuy dalalee client, jël mesure, lépp daal la patron def si ñoom. Mais am na yenn yoo xam ne nag yu sew sewaan yu metti yoo xam ne mi ngi la ko daan defloo ci atelier bi, wala moom yéene woon na la métier mi daal?
Yéene woon nañu métier mi, ñun ñëpp ñu fa nekkandoo woon bari na, te ñun ñëpp la daan jàngal, yéene ñu métier mi, di waxtaan ak ñun. Moo nekkoon seen patron, nekk seen xarit en même temps.
Ñun tamit ñu gis nga jóge fa ñëwaat fii sa dëkk Madina Fall, nekkaat fi di liggéey en même temps. Léegi ñun tamit ñu bëggoon a xam ba xam yow bi ngeen di jóge foofu moom dalaa ber nga ñëw fii wala daal nu mu fa demee, wala yow da ngeen a am problème ñëw fii nii?
Te beruma sax, mais métier tailleur la rek, am envie àggale sa métier fi nga dëkk.
Moo tax nga ñëw fii nii. Mais bi ngay ñëw fii tamit, patron bi nga nekk, bi nga ñëwee changé na métier bi wala? Kon tey jii yow patron bi nga nekk nii ak patron bi ni ñu daan ñëwee ñoo bokk, wala bi nga ñëwee fii changé waat na ci yow lu bari loo xam ni daan nga ko ñëwee fee te ñëwee woo ko fii wala?
Foo dem dangay am yeneen motif yooyu gis rek, mais nu ma daan liggéeyee fee ba léegi maa ngi koy liggéeyee.
Yow lépp ngay ñaw wala daa am sa domaine boo xam ne yow moom ngay ñëwee, muy yëre góor wala yëre jigéen?
Yëpp laay ñëw, yére góor, yére jigéen, côté bu ma si génnee la.
Wëcc Couture nee na lépp lay ñëw, tailleur complet. Mais numéro de téléphone bi it man ñu ko mën ngañ koo jox. Diagne technicien moo nekk ci technique bi su ma juumul, wala waa Diagne a fi nekk. Léegi damaa bëgg nga jox ko ko, après ñun Diagne dina ñëw may si suuf nga joxe ko ci kaw nag.
78 420 72 12, heure boo si contacté rek di ñuy jot.
May nañ ko, mi ngi noonu 78 420 72 12, mi ngi noonu di daw si suuf écran bi, 78 420 72 12. Wëcc Couture la, mi ngi nekk fii ci tali bu bees rek. Boo wootee ci numéro boobu ni nga ko jot. Ku bëgg si ña nag, ñu invité woon benn tailleur bu mag muy Wëcc Couture, ñu dalaloon ko ci seen émission Diamo Show. Di gërëm ñi nekkoon ci caméra bi ak ñi nekkoon ci technicien bi, ñi jàpp ci vidéo bi ba mu baax. Di gërëm ñëpp, yéen a ko gisandoo. Joxe na numéro téléphone, ku bëgg ci ñaw yu rafet yooyu yëpp, Wëcc di ñaw rek, nga dem fee sa tali bu bees wala nga woo ko ci numéro bi joxe sànq. Incha Allah boo demee ñu ko gis. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.